Sargal di way wee Yande Mbaro Yusufa Mandinke.
Asalaamaaleykum mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal. Yéen a ngi seen site Journal en ligne TV. Tey nag ñu ñëw Géejawaay di fi seet si mbër boo xamante ne yaakaar naa ne kenn dootu ko présenté ti, muy Lac de Guiers. Lac, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, soxna si.
Di la bàyyi nga nuyu ak seen ak sénégalais ak mbokk internet yi ñuy seetaan.
Waaw, ñu ngi nuyu képp koo xamante ne yaa ngi bëgg Lac de Guiers numéro 2, di nuyu waa Guédiawaye, Casamance, Sédhiou ak képp koo xamante ne sama mbokk soose ga ngay bëggee Lac de Guiers 2, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Waaw, di bëggee tamit amateur yeeg ñëpp, mbër yeeg ñëpp.
Macha Allah. Rafet na. Donc balaa maa commencé ci waxtaan bi dëgg dëgg dëgg, dama lay laaj naka nga dundee pandémie bi ñuy wax Covid 19, ndax amul lu mu la empêché ci say entraînement ak confinement bi, yow noo ko dundee?
Waaw, mais xam nga tey feebar bi nga xam ne moom moo lëmbee dëkk bi, lëmbee àdduna, te loolu bu yegsee dañuy sant Yàlla baax a baax a baax, di ñaan Yàlla, Yàlla jëlee ko fi. Parce que tey nekk na feebar boo xam ne feebar bu doy waar la, activité yi bëri dafa dagg.
Dafa dagg.
Maanaam du ci côté sport bi kese, ñiy liggéey sax seen lu bari dafa dagg. Kon donc loolu bu duggee rek dagg activités yi bari rek, dafa am noo koy gérer. Yaa ngi dégg, comme interdit nañu mbooloo mi de dajaloo, yooyu yëpp dañ koy daw. Léegi dañuy obligé léegi nekk suñ kër, parce que ñun bu ñu génnee rek dafa am ñoo xamante ne dañuy bëgg a gis. Te bu ñu gisee ñun rek maanaam dajaloo am na. Te dajaloo boobu lañ ciy daw, dañuy obligé nekk suñ kër, fii la ñuy nekk di entraîner, di def lépp, waaw.
Gis ngeen ni dama ñëw mu tegal ma gel këram, ma toog mu toogee 1 mètre sama côté. Donc jàpp nañ ni Lac de Guiers moom vraiment mi ngi contribuer ci lutte Covid 19. Léegi nag bu ñu bëggee waxtaan ci diggante, dama lay laaj kan mooy Lac de Guiers 2 en vrai.
Waaw, Lac de Guiers 2 mooy Papis. Wax naa la ko sànq nga may ree. Mooy Papis di doomu Géejawaay, yaroo Géejawaay, juddoo Caajaay, waaw, màggee Sédhiou suñu dëkk. Yaa ngi dégg, nekk Géejawaay fii, nekk fekk samay xarit, kaf ak ñoom, foo ak ñoom, àndandoo ak ñoom, ba Yàlla def li nga xamante ne moo am nii tey, waaw.
Donc comme ni ñu la déggee, yaa ngi juddoo Caajaay, n'est-ce pas, màggee Sédhiou ñëw. Donc ban jaar-jaar nga am ba dugg ci làmb ji? Ba xam da nga xëy rek mu neex la nga dugg ci, wala da nga bokk ci famille boo xamante ne dañuy bëre, wala da nga am maam bu doon bëre, noo def ba dugg ci làmb?
Waaw, làmb loolu moom bu ñu koy expliquer fii la ñuy fanaan, parce que amoon naa ay maam yi bëri.
Waaw.
Waaw, amoon naa ay maam yi bëri, parce que am na benn jour dama posé woon question boobu sama papa. Ma ne ko mais man maa ngi ci biir làmb ji, man ma ne ko papa yow xanaa da nga doon bëre? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko kan moo doon bëre? Mu ne ma say maam ci sa côté yaay ay mbër lañu woon. Yaa ngi dégg? Ma ne ko ah, kon man bu ñuy xool foofu laa mën a jëlee li nga xamante ne moom laa doon nii tey, mu ngi nii ci man. Yaa ngi dégg? Ma nekk di jàng métier, frigoriste laa doon def. May jàng métier ba ma ne ba am sama diplôme nag, sama patron laaj ma lan nga bëgg a def. Ma ne ko maa ngi koy nuyu en passage sax, Pam Ndiaye. Maa ngi koy nuyu. Yaa ngi moom ma jël yóbbu ma écurie Waalo, parce que moom Waalo Waalo la. Ci la ma jëlee yóbbu ma écurie Waalo, teg ma ci loxo Père Aline Sey. Père Aline Sey ndem si Yàlla bi, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Yaa ngi mu teg ma ci loxo ndem si Yàlla mama tamit. Waaw, ci laa nekkee daal, nekk écurie Waalo di entraîner ba nii tey.
Waaw, jaar-jaar bi rafet na. Ba tey foo tollu nga dégg ñu naan Lac de Guiers, Lac de Guiers. Donc bi nga dalee bëri ba léegi, ñaata combat nga am? Combat yi nga bëri, ñaata défaite nga ci am ak ñaata victoire nga ci am boo ko doon xayma tey?
Waaw, def naa 19 combats ah.
19 combats.
Waaw. Ñaari défaite, benn bi décision arbitrage la contre Modou Lo ak Eumeu Sène bi ma daan.
Bi nga daan.
Waaw, ak ñaari match nul.
Ñaari match nul.
Waaw, li ci des nag ay victoire la.
Ay victoire. Léegi ñu gis ni sa dernier combat ak Boy Niang, ñu bari ñu ne Lac de Guiers dafa amoon ay jafe-jafe yu mu amoon ci diggante combat bi. Ñii ne diggante ma Gaston Mbengue, ñii ne da nga amoon problème pour am ay supporters yoo jëlee Guédiawaye ñëw, ñii ne am ñu ne sax am na ñu la jox ay t-shirt pour nga ñëw feesaat bi. Donc affaire bi noo ko mën a expliquer?
Waaw, du Gaston moo tëggoon combat bi, Baye Ndiaye moo tëgg combat bi, Rock Aziz waay moo tëggoon combat bi. Xam nga tey booy xool Géejawaay bokk naa ñu ci parti supporter, Balla Gaye 2, Lac de Guiers 2, Gouye Gui, ñun ñëpp am ay supporter. Mais tey dafa am affaire yoo xam ne dafay lalu ci suuf, parce que tey booy xool Mame Boye Diao, maa ngi koy nuyu en passage, mu nekk nit ku baax ci man. Ah, sama chaque combat day yëkkati ay plus de 200, 2000, 2500 t-shirt la may jox. Yaa ngi dégg, teg ci ay billets. Mais dafa am ñoo xamante dañuy nekk ci suuf.
Yaa boo leen joxee billet yeeg t-shirt yeeg, dañuy wër di retourner waat autour di ko dem di ko jaay, te loolu baaxul ci mbër bu mag bi.
Di ko jaay.
Yaa ngi dégg? Te souvent loolu dama koy kaas, di ko kaas, di ko kaas, parce que loolu day blessé mbër bu mag bi. Parce que tey bu fekkee ne tey dañoo yëkkati somme bu toll noonu jox la ko, yaa ngi dégg, nga jël ko di ko jël di ko jaayaat ci suuf, loolu day tax na mbër bi dañ naan mbër bi amul supporter, fekk am na supporter. Yaa ngi dégg? Mais ñi nga xam ñooy tourner autour du pot nag, ñooñu boo yëkkatee somme bu toll noonu, 2500 t-shirt, yaa ngi dégg, Mame Boye Diao lépp la may defal, 2500 t-shirt ak ay billets yoo xamante ne man wóor na ma ñi buñ duggee biir stade day fees.
Macha Allah.
Mais tamit loo ci mën, da ngay ñëw jël loolu jox ko ñi nga xamante ne tey say homme de confiance la, ñooñu yëkkati joxaat ñeneen, ñooñu di def leneen ci suuf. Tey dañuy naan mbër ma amul supporter, fekk heure que demeewul noonu, mbër ma supporter kese la. Kaas naa ko ba sonn nag, waaw.
Kon sa kaas di xëy na ni dina jaar ci journal en ligne TV bi. Léegi ñu ne am ñu ne Lac de Guiers 2 day wàccee gradam parce que day may mbëri ndaw yi seen chance. Yow loolu da nga ko jàppee ndax dangay may xale yi seen chance pour ñu bëre, wala ñàkk adversaire boo ñeme la, wala nu mu fa demee noonu?
Non, c'est pas question de ñàkk adversaire bu ma ñemee, parce que tey booy xool ñooñu nga may limal noonu, il faut que ñu may leen chance. May chance moom mooy lan? Booy ku ci prouvé, waxuma ku ci prouvé wul de, ah, ku ci prouvé yéeg wane sa bopp.
Ku ci prouvé. Ku ci prouvé.
Ah, ñun dañoo wane woon suñu bopp ba ñu may ñu chance, kon donc ñun tamit waruñu taxaw sur place di bëri suñu biir, di tourner autour du pot. Il faut que ñu may booy pour booy tamit jéem a wane seen bopp. Loolu la, waaw.
Loolu la. Léegi ñu dégg ni tamit da nga am ay jafe-jafe, xaw ma coow lañ ko war a mën a tuddee wala histoire wala dara bu am sa diggante yow ak Modou Lo wala yow ak Eumeu Sène, ndax loolu am na wala amul?
Non, ñooñu mënuma am ak ñoom problème, ñooñu jàmm rek laa séq ak ñoom, muy Modou Lo, muy Eumeu Sène, muy képp koo xamante ne da ngay takk ngemb la dëgg de, jàmm la séq ak yow.
Macha Allah.
Parce que jàmm mooy lépp, ah.
Mooy lépp.
Parce que tey lii day jeex. Bu ñu xoolee suñu papa yi fi nekkoon, ñoom Moustapha Gueye, yaa ngi dégg, mbër yi fi nekkoon yëpp, ana ñoom Yékini, ana ñoom Balla Gaye numéro 2, ñooñu ñëpp bàyyi nañ tey. Yaa ngi dégg, ñun tamit fa la ñuy mujjee de. Kon donc lépp loo gis ak jàmm moom moo ci gën. Man ñëpp laa seqal jàmm. Doo ci taxaw mukk ba nga dégg ñu leen mbër bi moog la dëgg dañoo jot, amul. Waaw, adversaire lañ rek.
Waa, ay adversaire ngeen waaye du ngeen ennemi.
Waaw, waaye du ñu waaye
D'accord. Léegi ma dégg ñu ne Lac de Guiers dafa yaru, te man dama fee ñëw nga may cookaas di ma tooñ.
téye ko. Waaw.
Léegi ma lay laaj sa diggante ak mbëri dëkk Géejawaay, sa diggante ak ñoom, affinité yi nga am ak ñoom ak seen dëkkaay fii ci biir Géejawaay, comme ku ci mel ni Balla Gaye 2.
Waaw, xam nga lu gën a neex ci àdduna, nga ñëw fekk nit ki ci biir këram, mu séq ak yow jàmm, reetaan loola, kaf loola, sa xol sedd, boo génnee di nga am loo nettali.
Neex. Macha Allah.
Mais tey boo ñëwoon rek ma tëj sama kanam gi, di nga génne na la dëgër ko soof la, fekk heure que demeewul noonu. Yaa ngi dégg, mooy li ma la wax léegi rek, man mbëru Guédiawaye yëpp lay séqal jàmm, muy Balla Gaye 2 te Alioune Seye 2, sama doomu ndey, maa ngi koy nuyu en passage, mooy saa kees ak Abdou Diouf suñu mag, ñëpp ñoom guy gi, ñoom ñëpp. Munoo toog ak kenn mu ne la dëgër def na ma lii, amul. La dëgër du leen tooñ, du dul teg leen ci yoon. Waaw, séq ak ñoom ñëpp jàmm nag, waaw.
Ñëpp jàmm. Léegi yow Lac, tey jii pare nga pour bëre ak Balla Gaye wala pare nga pour bëre ak ku mel ni Sa Thiès?
Xanaa loolu nag mooy tas Casamance.
Ah.
Waaw, ñooñu ma bu ma demee ba bëreeg ñoom, mooy Casamance tas na.
Kon li Pulaar yi wax naan mbokk sa mbokk, yow daal loolu ngay doxal.
Waaw. Waaw, loolu laay doxal, parce que ay kilifa ñoom ñoo toog yedd ñu ne alalu àdduna bu mu leen ko jaral. Tey waxum kilifa moom defe naa waaw rek la tudd.
Waaw la sant.
Waaw, te jar na sàmm tamit. Tey ñoom wax nañoo ak ñun ne àdduna bu mu neex ba ngeen bëre, yaa ngi lii day jeex. Kon donc wax googu lay sàmm ba nii.
Leer na ko.
Waaw.
Léegi tey jii pare nga pour bëriwaat. Léegi Lac, yow tey jii pare nga pour bëriwaat ak roi des arènes Modou Lo, wala pare nga pour jox Tapha Tine seconde chance am?
Waaw, xam nga boo nee Modou Lo, Modou Lo boo gisee ñuy bëgg di bëreeg moom, parce que la mu yor la.
Dafa saay saay comme li ñuy wax.
Te xaar ma ñëw. Tey Modou Lo li mu yor, man soxla naa ko, keneen ak keneen soxla na ko. Moo tax il faut ñu bëgg bëreeg moom pour li mu yor ñu jot ci ñun tamit mën ko ndamoo.
Ko ndamoo.
Waaw, en tant que mu ngi koy yor moom, ah, ñëpp koy wër ci moom. Muy mbër mu ndaw boo waxee mu ne la roi des arènes laa bëgg a doon. Kon donc moom li mu yor, man tam moom ma tere nelaw, te moom xam na loolu. Boo ko laajee dina la ah, Lac de Guiers de loolu mu wax noonu dëgg la, li mu yor nii man moo ma tere nelaw.
Moo tere nelaw keneen ak keneen ak keneen. Waaw, bu ma ko amoon nag jël ko, ndax moom laay wër guddi yi.
Moom ngay wër.
Waaw, buñ ko amul nag ñu xool ñi nga xamante ne daanoon nañ leen, comme li mel ni comme Tapha Tine, Eumeu Sène bi nga xam ne daan na ma. Ah, yal na ko Yàlla teggil problème bi mu nekkee nii.
Amiin.
Xam nga mu nekkaat ci jàmm. Maa ngi koy nuyu, sama grand bu baax la. Waaw, Yàlla teggil ko ci problème bi mu nekkee nii daal, mu delluwaat ci jàmm. Moom yoral na ma revanche, daan na ma.
Revanche, waaw.
Waaw, daan naa Tapha Tine, ñoom ñaar ñëpp ku ma ci am baax na.
Ko ci am. Kon daal yow daal jamono yi ñu jëm nii, puisque corona bi ñu ngi ñaan Yàlla mu jeex, tey jii bu ñu demoon ba corona bi jeex ba lamb bi ubbiwaat, yow tey jii buñ la fëggoon ne la Lac jugal, ban mbër ngay laaj?
Ban mbër lay laaj? Roi des arènes. Ndax moom tere nelaw.
Lac de Guiers dafa engagé de, yéen a ngi koy dégg.
Waaw, parce que li mu yor la.
Li mu yor ngay
Waaw, loolu laa bëgg.
Kon baax na, kon xam naa ni foofu la ñuy jaaree rek dakkal fi waxtaan bi. Lac de Guiers, ñu ngi lay gërëm. Lan ngay wax sa mbokku?
Waaw, sama mbokk yi Waaw, waa journal ah Lutte TV.
Journal en ligne TV. Journal en ligne TV.
En ligne TV ah. Waaw, waa journal en ligne TV moom xanaa sant leen rek, gërëm leen. Suñu grand bi grand bu baax la. Mu nekk nit koo xamante nit ku ñàkk ki ñaan la. Yéen tamit waxi noppi. Waaw, di nuyu suñu caméraman bi, téye bi su métti na trop. Waaw, yal na leen Yàlla yokku.
Amiin.
Yàlla jëmale leen ca kanam ak kanam.
Amiin.
Waaw, di nuyu waa Géejawaay, bàyyiwuma kenn ah. Fans Lac de Guiers 2 fu ñu mënti nekk. Yaa ngi dégg, nañ continuer ñaani, continuer jàpp ci Yàlla baax dina baax incha Allah. Di ñaanal Balla Gaye mi am combat moo Gris Bordeaux. Waaw, Balla Gaye Yàlla na ko dóor mu daanu. Comme loolu la ñuy bañ a dégg. Balla Gaye Yàlla na la Yàlla may ndam. Comme daf may daw ñëw na ci yow. Léegi nag Yàlla na ko dóor mu daanu Balla Gaye. Waaw, loolu laay ñaanal Balla Gaye de. Am naa ci droit de ah.
Am nga ci droit kay.
Plein droit.
Plein droit.
Kon jeex na. Loolu laa amoon lu may wax. Di nuyuwaale sama grand maam Boy Diao. Sama xarit, sama xaritu xol. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Yàlla na ko jàmm sonal ci barke Seydina Mohamed. Yàlla bàyyi ko ak famille am, njabootam. Seexi maa ngi leen nuyu en passage. Badou sama doom ndey. Waaw, suñu maman ñu ngi koy ziar baax a baax. Di bëggee fan sa Lac de Guiers 2 yëpp. Di nuyu Mohamed ah ak waa écurie Waalo ñëpp, bàyyiwuma. Waaw, di santaat tamit ki nga xamante ne mooy sama xarit, sama grand, sama lépp, Ablaye Diop Khass. Waaw, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla yokk ko ci barke Seydina Mohamed. Ablaye Diop Khass bu Lac de Guiers 2 moo nekk di toog ah. Boole naa ci Ablaye Diop Khass bu Lac de Guiers 2. Kenn Zal Ndiaye Saliou, waaw sama copain, bégg naa ñëpp, jaajëf.
Kon mbokk internet yi ñoo ko déggandoo, tey ñu ngi woon fii Guédiawaye accueillir ku ñuy wax Lac de Guiers 2. Donc ñu leen di jaajëfal, di leen jox rendez-vous beneen yoon incha Allah ak beneen invité.
Kullu kuy bëre way wi yàgg.